Xam naa nu jëkk wutub yóbbal rek. Ñëpp dégg fan yi xam nañ ne am xasida bu mag, te xasida yi ku ne xam na ne daanaka mooy mbootum yoon wi. Di ko xam ne jataay yi gën a mag ci jataay xasida yi daanañ ko fa séen, moo jataay màggali Tuubaa yeeg jataay koor gi almashrabu saafi. Ba ren ji, ba ren mu jiite woon ub kuréel, kuréel boo xam ne day wax na gone la, kuréel adolescent lañ ko tudde. Ñuy jàmbaar lool ci daaji mag ñi, daaji cosaan yi, di ko delloosi, jàmbaar ci lool. Xasida ka raditu anil mawla mu Sëñ Abdul Xaadir Sey, gis nga bi ñu ko delloosee dafa mel ne xasida gi dafa yees. Ba ci xasida ga raaya raaya. Ñuy jàmbaar lool ci daaji mag ñi, daaji cosaan yi, di ko delloosi, jàmbaar ci lool. Xasida ka raditu anil mawla mu Sëñ Abdul Xaadir Sey, gis nga bi ñu ko delloosee dafa mel ne xasida gi dafa yees. Ba ci xasida ga raaya raaya daajub sëñ Mor Masamba Diop. Mor Masamba bokkul ci mag ñi lool, waaye daaj bi daajub mag la, jàng nañ ko ci koor gi ren. Ba ci bisub badar bi, bisub badar bi 17 yi, kuréel boobu taxawoon sol seen yére yu weex yooyu taxaw ngir mandargaal bisub badar bi, ca la bokkoon. Ba ci bis bu mujj bi, bisub fanweeral fan bi, àjjuma jooju, ànd naa kuréel bu mag bi Asna Xadim jàng ci teewaayu Sëriñ Muntaxa. Émission yi kenn mënu ko far te jërul sax jéem a far. Ñu xëy koo xam ne dañ ko daa séen ca fa gën a kawe, fa gën a kawe lañ ko daa séen, xëy bis rek dégg ko, dégg ko fa gën a suufe. Loolu mbett la, mënut a ñàkk doon mbett. Lu mett la itam, metti ci nun lool, ndax ngéejo woon nañu lool di wéy du ko dégg mu yëkkati xasida yi ànd ak kuréelu jàmbaar yooyu. Lu mën a xew, noo ngi koy ñaanal gindiku akum jéggal, di ko ñaanal sunu bopp. Waaye yóbbal bi ma ci bëgg, li tax ma ñëw ci mooy yóbbal bi mooy dafa am noonu yoonu ya dañuy bu ñu gis yu mel noonu rek bëgg caa profité. Noonu yoonu murit nga xam ne ñoom dañuy xoole yoonu bi ay ni soxt, dara dara du jekk ci ñoom ci wàllug yoon wi. Waaye loolu mënut a yàq dara. Sëñ Fallou Bousso Tamba nettali na léegi loolu xew-xew boobu amoon Touba ci jamonoy sëñ Touba, ña def lu leen yoonu raaye bañ war leen a rey ak la ca mujj lépp, dégg ngeen ko. Kon loolu mosu fee jóg, dara la dul yàq, dara mënuñoo delloo gannaaw, ndax di sëñ Touba andi ñun ñëpp xam nañ ko, leer na naññ fa mu jëm ak fa mu ñu jëmee, leer na ci nun naññ. Ka wàcc yoonu sax xam na ne leer na, bu ko wàccee dana xam ne wàcc na ko. Loolu moom sëñ Touba fa mu nekk mooy daf ne man ca Yàlla laa nekk, fa laa nekkaloo képp ku ànd ak man. La jëtu zahri wa zuhura jumla man bi taallaqu lina fi dilla. Gis nga melaw Yàlla yu mu jëfandikoo sëñ Fallu, lina fi dilla, Yàlla mii dàq toroxtaange. Nga xam ne kon ku ne fa la sëñ Tuubaa nekkaloo, ku fa ne toroxtaange ak àdduna Yàlla dana la ci musal ak gu àllaaxira. Loolu leer na. Bu ko defee nag ñu bari dañ ci profité ne xasida yi kon noonu mu ci nekke woon. Balaa loola sax jege gi ñuy wax ak jàng xasida gi mu doon jàng, ñu ne lu mu ko jariñ, nga nee ngeen xasida yi day jariñ. Xakay xasida yi day jariñ, waaye ka muy jariñ mooy ka fas yéene jariñu, ka am pas-pasu jariñu lay jariñ. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, ñaan na Yàlla mu jariñ ci képp ku bëgg a jariñu. Multamisan min maliki an yanfaa biha alladi yuridu an yantafia. Ku bëgg a jariñu mu jariñ, loolu amuñ ci benn sikki sàkk. Jege gi itam ñu bari daañu gis image muy siyaare sëñ Muntaxa, muy siyaare sëñ Muntaxa. Loolu yàggut, altine ji sës ji kori gi la, altine jooju la dem ko sëñ Muntaxa siyaare ji ko, nga xam ne teguñ ci lu ëpp juróomi fan ñu ne jàpp nañ ko. Sëñ Muntaxa ñu gis ko mu recevoir ko ni muy def ñëpp rek, bashashatul wàcc yitte ji dara manqué wu ci. Waaw, léegi kii siyaare say dellu ak soxna si dëkk ci biir kër yi, ku ci gën a jege, ku ci gën a jege. Léegi nañ yéeg tuuti li ñuy wax interroger histoire. Sayyiduna Lut alayhi salaam ab yonante la, ab yonante la. Jëf ji sax, jëf ji ngóoru jigéen ji ña ko jëkk a tàmbali aw nitam ca la bokk. Moo tax ñu tudde ko jëf ji far. Jëf ji ñu jële ko ci tuuram di wax liwaat, liwaat la ko arab di wax. Ñooñee doon ko def ci jamonoom, soxnas boppam ci si biir këram di yandoog moom di fanaan ak moom, dafa collaboré woon ak ñoom, ñoom góor jigéen ñi. Gan ñu Sayyiduna Lut masa am ci këram, gan ñu góor, Ñu jéem a ñëw ngir def seen ñaawte foofu. Waaye gan ju ñëw, soxna sa moo leen di yëgal ne gan a ngi ci kër gi. Soxna sa lu mel ne saxaar su bari lay taal wala sawara, ñu xam ne ay gan ñu góor a ngi fi ngir ñu ñëw def seen ñaawteef yooyu. Moo tax ba malaayika yi ñëwee ci moom, ci Lóot, ne ko day ñëw ngir duma si sa xeet wi ngir jëf ju ñaaw ji, dañ ne ko yaag sa njaboot topp leen guddi gi dem, yéen da ngeen mucc, illa imraatak, ba mu des sa soxna, ndax moom ci duma yi lay bokk. Innahu musibuha ma asaabahu. Loolu defe naa mi ngi ci alxuraan ñëpp. Te sëriñ si itam kenn da leen a àtteelawul mbiri biir yi, mbiri biir yi kenn àtteelawu leen ko. Buñ ko xamoon sax duñ ko sañ. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis bu.